أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل مدح المصطفى أفضل ما يتحلى به أهل الصفا وأحسن ما نطقت به ألسن البلغاء، والصلاة والسلام على من بهرت لجلال قدره ومقداره عقول العارفين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fas yéene waat dellu si waat ànd ak yéen incha allahu taala ci jataay bi nga xam ne moom lañ leen baaxoo di jox, muy dundu saxaaba yi alayhim ridwanullahi taala ajmain. Mu nekk dund boo xam ne njàngaleem kese la tabarkalla, ndax ni nu mel ni seen taxawaay meloon, te ñu nekk ci ay royukaay nag, ndax ñoo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ni ñu ko defee woon jataay yi ñu weesu, ñu ngi àndoon ak yéen ci kenn ci ñoom, muy Abu Bakrin Siddiq, ba ñu waxoon leen dara ci moom, donte duñ ko jeexal lépp, waaye dañu koy tënk rek incha allahu taala. Noonu la ñu fas yéene àndee dem ak yéen ci keneen koo xam ne moom tam ci jàmbaar yooyu la bokk, nekkaat kenn tamit ci xulafaa u yonent bi, nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne wuutu nañ yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te mooy Umar Ibnu Xataab, ñu ko daan woowee Abu Xafsa. Abu Xafsa nag nee nañ ba mooy doomam jooju nga xam ne moom la dénkoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam, muy Xafsatu. Am na ñuy wax ne Abu Xafsatin boobu loolu lañ ci namm, tabaarakallaahu. Waaye it am na ñu wax ne Abu Xafs mooy doomu gaynde, doomu gaynde ni muy mel ci taraayam, loolu moo tax ñu ko daan woowee Abu Xafs, ndax Umar ni mu meloon moom tam ci jàmbaaram. Waaye Umar Ibnu Xataab mooy turam Ibnu Nawfal Ibnu Abdul Uzza Ibnu Rabah Ibnu Abdullah Ibnu Qart Ibnu Zarah Ibnu Adi Ibnu Kaab. Kaab googu nag fa la dajee ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mbokkoo, ndax nag Kaab moomu ci maamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokk, ndax Muhammad Abdallah ko jur, Abdallah Shaybata, Shaybata Hashim, Hashim Abdi Manaf, Abdi Manaf Qusay, Qusay Kilaab, Kilaab Murrata, Murrata Kaab. Kaab moomu fa la bokkee ak Umar ibn Xataab radiyallahu taala anhu. Kon ay mbokk lañu ginnaaw saxaaba gi. Ba pare Umar ibn Xataab moomu yaayam mu ngi tuddoon Xantamatu bintu Hisham Ibnu Mughira Ibnu Abdullah Ibnu Amr Ibnu Maxzum. Moom Umar Ibnu Xataab, moom Umar Ibnu Xataab mu ngi gane àdduna ginnaaw bi nga xamee ne yonent bi gane na àdduna ba am 13 at. Kon Umar yonent bi magee na ko 13 ans. Babacar yonent bi 2 ans 6 mois la ko magee woon. Umar yonent bi magee na ko 13 ans. Kon bu ko yonent bi magee 13 ans, kon Babacar war na koo magee lu mu gàtt gàtt 11 ans, ndax Babacar yonent bi 2 at ak dara ci ay weer la ko magee. Kon boo magee Umar 13 ans, Babacar kon dina magee Umar 11 at wala 10 at ak ay weer. Kon Umar Ibnu Xataab yonent bi tuddee woon na ko ci turam ya Alfaaruq. Lu tax mu tuddee ko Alfaaruq mooy keroog bi nga xamee ne Umar dugg na ci diine lislaam, moom moo taqale dëgg ak neen. Looloo tax yonent bi daan ko woowee Alfaaruq. Xam naa loolu ci sunu jataay yii dana gën a leer insha allahu taala. Umar moomu keroog bi nga xamee ne tuub na dugg ci diine lislaam, Jibril ñëw na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waa asamaan ñëpp dañoo am tey mbégte, ñëpp dañoo kontaan. Yonent bi ne ko lu kontaan loo waa asamaan? Mu ne ko Umar ibn Xataab mi dugg ci diine lislaam, loolu moo bégal waa asamaan, ñëpp bokk nañ kontaan. Moom Umar ibn Xataab moomu mooy ki njëkk a dégg turu amirul muminin, moom lañ ko njëkk a woowee. Babacar ko njëkk a nekk xalifa, waaye Babacar xilaafa rek la yoroon, ñu ko daan woowee xalifa. Waaye moom Umar ci moom la ñu tàmbalee wax Amirul muminin, muy njiitu jullit ñi, moom Omar Ibnu Xataab. Omar moomu moo njëkk a signalé Babacar pour ñu dajale alquran def ko ci benn kaamil. Moo ko njëkk a signalé Babacar pour nañ ko def. Wax nañ ne bañ jéemee nag booba sottiwul, moom Omar ci xilaafaam, après sottiwul ba ci xilaafa Ousmane ci la loogu doog a sotti, ñu doog a dajale kaamil alquran ji def ko benn kaamil. Waaye Omar moo ko njëkk a signalé Aboubacar Siddiq. Omar moom tamit moo njëkk a dajale nit ñi ci jàkka ñuy naafila ci weeru koor. Kon da ngay dégg ne naafila ci weeru koor amul woon ci jamono yonent bi, amul woon ci jamonoy Aboubacar Siddiq. Kenn ku ne da nga daan naafila sa kër rek. Waaw, yonent bi nag daana def li ñuy tuddee itikaaf. Itikaaf mooy su wooree 20 fan ci koor gi, 10 fan yu mujj yi mu dem sax ko ca jàkka ja, du génn jàkka ji, fa lay yendu, fa lay fanaan, fa lay defee léppam, fa tabaarakallaahu. Loolu la ñuy wax itikaaf. Loolu yonent bi daana ko def ci dundam. Babacar it daana def loolu ci dundam bi ginnaaw bi fi yonent bi jógee. Waaye Umar Ibnu Xataab nag moom ci xilaafaam moom moo dajale nit ñi pour ñuy daje ci jàkka yi di ginnaaw gee ñuy bokk di defandoo naafile yi nga xam ne moom la ñuy def ci weeru koor gi. Kon Omar ay ki nga xam ne moo ko njëkk a taxawal. Omar it moo njëkk a teg aw yar pour yar jullit ñi. Waaw, pour defar leen, teg leen ci yoon ba kenn du wàcc yoon. Li may wax toujours rek, am réew ku ko bëgg a defar, am réew ku ko bëgg a defar, faaw da ngay yar nit ñi ba ñu ne rus nañoo def nangam, wala nga tegu bi yar ba ñu ne ragal nañoo def nangam. Waaye ñaar yi ku ko mënta réussir mënoo defar am réew. Da nga leen di yar ba ñu rus a def nangam, suñ la gisee ak suñ la gisul rus nañ koo def. Wala nga teg ab yar boo xam ne danañ ko ragal a def, buñ la gisee danañ ko ragal a def, buñ la gisul it danañ ko ragal a def, ndax xam nañ ne bis buñ leen ci jàppee yar bi dana dal ci seen kaw. Loolu nag Omar moom moo ko njëkk a def ci l'islam. Moom Omar nag bokkoon na ci tampon bi nga xam ne su mësaan a bind lettre wala bu am dossier yu mu daan caché, lim ko daan caché mooy dafa daan wax naan kafa bil mawti waida, doy na sëkk ci dee mu nekk ak waare. Omar lu mu mës a bind bu koy caché loolu la koy caché, mooy kafa bil mawti waida, doy na sëkk dee nekk suñu waar. Waaw, doy na sëkk ci dee waar mi. Ku dee waarul, Omar nee na jaratul kenn di la waar. Waaw, kuy xëy di gis nit muy dee, Omar nee na loolu bu la waarul jaratul kenn di la waar. Moom nag ci boppam la ko tàmbale woon, ndax loolu la defoon ci cachet muy kafa bil mar'i waidan yaa Umaru, yow Umar doy na sëkk ci nit ki dee nekk waare ci moom. Kon da ngay gis ne ku doon bàyyi xel lu bare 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 la. Moom Omar nag keroog bi nga xamee ne war na dugg ci diine lislaam, wax yu bari ñëw na ci lu ko tax a dugg ci diine lislaam, waaye wax nañ ne li ci gën a siiw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ko ñaan. Booba moom Omar ak Abu Jahlin ñoo nekkoon Makka, bari woon doole lool, nekkoon ay saay-saay. Yonent bi tàmbale woote lislaam gi, ñoom Aboubacar ñëw, ñoom Ousmane ñëw, ñoom Aliou ñëw, ñoom Talxatu ñëw, ñoom Zubayr ibn Awam ñëw, ñoom Saad ibn Abi Waqas ñëw, ñoom Abdurahman ibn Awf ñëw. Waaye l'islam bi amagul doole. Ñu dem ba am 15 personnes ci l'islam, waaye dañuy làqatu kër Arqam Ibnu Abil Arqam. Foofa la ñuy daje, fa la ñuy jànge, fa la ñuy waxtaanee seen diine. Waaye ci biir loolu taxul kenn ci ñoom ñemee génn feeñal l'islam ci kaw. Ñu def ko ba am 20 personnes, kenn ñemewu ko. Ñu def ko ba am 25 personnes, kenn ñemewu ko. Ñu di ko def ba am 30 personnes, kenn ñemewut a génn. Ñu di ko def ba am 35 personnes, kenn ñemewut a génn. Bi ñu demee ba am 39 personnes, 39 personnes bi ñu ko amee ba tey kenn ñemewut a génn. Waaye bi Umar ñëwee nekk seen 40e, ci la daal di génn nag, ànd ak ñoom ne leen nañu génnee liñ yor, bu fekkente ne mooy dëgg, jarul ñu ciy tiit. Moo tax nga dégg sa maam Seydi Hadji Malick di wax ca miimi yàmba naan wa innahum xaraju min baadi kawnihim zujulan wa kaana shihabu diini za daramin. Waaw, mu ne wa innahum, gis nga ñoom nag, xaraju génn nañ, min baadi kawnihim, ginnaaw bi ñu nekkee zujulan di limub zujla. Ñu ne zujla mooy lan? Mu ne zaay 7 la, jim 30, jim 3, lam 30. Boo jëlee 7 teg ci 3 10 la, boo indee 30 bi teg ci 40 la. Mu ne bi ñu amee 40 personnes ci la ñu doog a nangoo génn. 40e personne boobu kan la? Mu ne Umar ibn Xataab la. Lu tax mu tuub? Mu ne ci ñaanu yonent bi alayhi salaatu wassalaam la tuubee. Wa bin nabii aslama alfaaruqu summa bihi kaana alxuruju li naxwil masjidil xarami. Kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ñaan ne Yàlla, ñaar ñi nga xam ne ñoo gën a bari doole Màkka, ëpp fi njàmbaarte, ëpp fi fit, l'islam gi nga ma jox fu ma bëgg mu yegg fa, bëgg naa nga jàppale ma kenn ci ñoom ñaar daal di ñëw dugg si sama diine ji pour que mën a am doole. Ba tey nag dafay am ci jamono ci biir parti politique yi, benn parti bu ne leader ba fa nekk am na beneen nit bu muy séen ci beneen parti. Bis bu ne day ngéej di xalaat ne diw mii kat bu duggoon ci sama parti bi dana may sama parti bi doole. Waaw, ku ne da koy gis. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne bu ñu nee démissionné nañ ci parti sàngam jëm ci parti sàngam, parti bañ jëm dañuy jubilé ndax xam nañ ne am nañ gan, waaye parti ba mu jóge dañuy mujj jaaxle ndax xam nañ ne perte nañ valeur. Omar noonu la demee. Moo tax yonent bi ñaan ne Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga dugal ñaar ñii, kenn ci ñoom ñaar ci l'islam, ndax mu dooleel l'islam, muy Omar ibn Khattab ak Aba Jahlin. Yàlla dogal bi ñaan gi ñëwee, Omar ibn Khattab ca moom la nangoo. Moom Omar moo xëy rek waa Makka daje. Bi ñu dajee ci taatu Kaaba ga, ñu ne dañuy laaj kan moo ñu mën a dem rayal Muhammad, lu mu laaj ci alal na danañ ko ko fay. Waaw, l'islam yàgg naa mel noonu. Waaw, adduna sax yàgg naa mel noonu. Xoolal yonent bi jotewul ak kenn dara, mu ngi juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, màgge ci dëkk bi, woote ne Yàllaa ma yónni rek, ñu contre ko ba léegi ñu ngi fay ku ko rey. Ku mën a rey Muhammad ñu fay la. Am ku jóg daal ne man dey su ngeen ma joxee ndigal danaa leen ko reyal. Waaw, benn waay jóg ne man mën naa koo rey. Omar ne ko maa la ko ñaan. Waaw, loolu ñu naan maa la ko ñaan, may ma ko, kooku bul laal, may ma ko man. Waaw, Omar ne waaja maa la ko ñaan, bàyyil kooku, man maa koy engagé wu, man maa koy rey man. Omar daas jaaseem wutali nag fa nga xam ne fa la yonent bi nekk ak saxaabam ya, muy ca tabarkàlla kër Arqam ibnu Abil Arqam. Waaw, fa la war a jëm nag pour fekk fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Omar a ngoog di wàcc, gàddu na jaaseem, daas na ko, war a jëm ci kër Arqam ibnu Abil Arqam. Waaye xam naa ne dinañ ko continuer ak yéen bu ngeen ñu toppee ëllëg ak jàmm insha allahu taala, ndax liñ ñu mayoon ci waxtu dab nañu, waaye ñu leen di jox dig daje ëllëg ak jàmm insha allahu taala, ñu continuer ak yéen fan la Umar di mujjee ak jaaseem jooju ma nga wutali kër Arqam ibnu Abil Arqam. Ñu tegandi foofu sunu baaram ba ëllëg ak jàmm. Ñu wax hada bayaanun linnaasi wa hudan wa mawidatun lil muttaqin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.